Xayra dayfin ataa.
Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey gi di guddik 20eel gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli 8 rakaa, rakaa bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng inna anzalnaahu ba saar yu jeex benn yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saar yu jeex ñetti yoon. Ku def loolu, dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub mbooleem lu nit masa def ci lu baax. Te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel. Te it yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal dugg aljana. Yàlla na nu ko Yàlla man loo tanu def ko te def ko na mu ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yégul, barkeb Seexul Xadiim.